Def.
Moom laa la wax ak Rocky boobu am nga ci xaalis laa.
Man guma si am xaalis, man bëgg-bëgg moom si.
Ma ne boobu laa la wax, am nga ci xaalis, mais bu xaalis bu bariwul quoi.
Waa, tane na rek.
Man na 100 millions.
Tane na. Cachet bi moom mënoo fexe ba mu wax la ko fii si TFM.
Waaw, mais man maa aussi c'est bi ma ne moom bi ngay signé kanamam la, yaa ngi signé 125 millions.
Maa ma wax la ko.
Waaw.
Baal maa mi ngay toog.
Non, si moo ma ko wax.
Baal maa mi ngay toog.
Si moo ma ko wax. Moo ma ko wax.
Bu tax ma génn fi yaakaar dama yor lu jeex.
Mais boobu yow da ngay, non, da ngay nëbbatu, mais question de xaalis. Mais boobu yow am nga xaalis parce que combat yi nga bëri yëpp ay combat choc la, te combat yoo xam ne dañ la ci fay xaalis bu bëri.
Ah, mais sant naa Yàlla.
Moom laa lay wax.
Sant naa Yàlla, c'est-à-dire nag ndoolu ma waaye yoruma lu ne gàññit. Man heure bu ma yeewoo rek am lu ma faje samay soxla rek, sant Yàlla.
Moi ah, mais gaal yi nga am ak kër yi nga am ak macha Allah.
Ah, ma laa ma ni la.
Waaw.
Ndoolu ma, mais yoruma lu ne gàññit. Heure bu ma yeewoo am lu ma suturoo rek.
Mais ana xaalis bi nga liggéey?
Du yaa ko wax léegi.
Waaw.
Yaa ni ma lan gaal yi.
Waaw.
Ak kër yi.
Waaw, kër yi.
Xaalis da ngay investir. Xaalis kenn du ko yor si poche.
Mais am na ci loo xamante ne nii investir nga ko tey, mi ngi am lu mu lay apporter.
Ah si, xam nga nag carrière Carrière mbër dafa gàtt.
Mbër. Dëgg la.
Waaw, te dafa am woy bu sa kilifa réew Youssou Ndour. Mu ne làmb ji gën a metti mooy làmb àdduna.
Billaahi.
Waaw.
Ku fi bëgg a tekki.
Ku fi bëgg a tekki.
Billaahi.
Di nga léewtoo ba tas.
Di nga léewtoo ba tas.
Waaw, tey it ñaar la si nekk mooy tey nit di nga am jaar-jaar, amul kenn ku la yërëm. Kenn du la yërëm. Parce que tout le temps bu ñuy dañuy defe ne yaa ngi ak moom. Waaw, ku mel noonu nag foog ngay fagaru sa bopp. Di préparer sa retraite. Préparer sa avenir, préparer sa avenir njaboot.
Mais tey xale yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, ñu ngi lay di def référence ci yow, bëgg a mel ni Bombardier. Ñooñu tey su ñuy dugg ci métier mi pour ñu am hygiène de vie bu baax ba tem tey ba ne man maay Bombardier, wala fa Bombardier tegoon tànkam teg naa fa sama tànk. Lan nga leen di digal?
Bon, nañu bëgg entraînement, nañ ko bëgg. Mbir boo si dugg da nga koy bëgg. Boo ko bëggee ba pare nga ñime ko. Boo ko ñimee ba pare nga bëgg ngay nangu di def récupération bu doy. Ba pare côté alimentation surtout, nga xool ko bu baax. Muy li ngay lekk ak li ngay naan. Xam nga tey rëy bind la. Dafa ñoo xam dañuy rëy naturellement, noonu la ñuy mel. Tey mënuma ñëw rek war a sama poids maximum war a nekk 100 kilos, ma ni forcément dinaa toll ni kii toll, ba jël loo xamante ni tey damay surcharge sama poids ba am poids boo xamante ni àndul ak sama cardio. Donc su boobaa sa yaram moo lay diriger, mais yow diriger too sa yaram.
Sa yaram.
Waaw, tey nga am 100 kilos def si carrière boo xam ne da ngay dem 20 ans, 30 ans de carrière, moo gën nga ñëw léegi chargé sa bopp def 150 kilos, def carrière u 10 ans pare ci. Loolu c'est très important. Loolu lu am solo la. Foog nga am hygiène de vie bu baax, di xool li ngay lekk, di xool li ngay naan.
Mystique bi ba tey tuddoo ko, tuddoo waajur yi. Te yow loo am sa waajur yi ñoo ci jiitu. Gisuma tuddoo waajur yi, tudduloo mystique bi.
Waajur yi sax ñoo jiitu lépp, mais man ku ma xam xam ni ma mel ak.
Moom laa lay wax, moom laa lay wax, Bombardier.
Waaw, xam ni ma mel ak sama ba fi may waxee yow nii maag sama waajur a dëkk.
Dëgg la.
Waaw, ba fi may waxee yow nii maag samay waajur ñoo dëkk.
Te Mbuur gàtt gàtt am nga fa 10 kër, xaw ma 11.
Mais man maa préféré tey Man maa préféré jege samay waajur, tous les matins ma gis leen, tàllal loxo ñaanal ma.
Compté moom xaw ma 12 la, xaw ma 13.
Parce que sëriñ boo mënti dem mu ñaanal la, te say waajur ñaanal luñ la, ñaan bi dafay des.
Dëgg la, loolu xale yi war nañ ko dégg.
Waaw, koo mënti dem si àddina mu ñaanal la te say waajur ñaanaluñ la, ñaan gi dafay des. Sëriñ sax dëgg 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 boo ñëwee ne ko ñaanal ma damay bëre, war na la njëkk a wax ndax juboo nga ak say waajur. Boo nee ko juboo ak ñoom mooy la demal, mënuma laa ñaanal. Mais ñaan bi jiitu si doomu aadama mooy say waajur. Parce que tey boo yoree doom rek si ngay xam ni lii la seen waajur, lii ay waajuram daj ci yow. Waaw.
Boo yoree ay doom si ngay xam li say waajur daj si yow, d'accord, mais aspect mystique, est-ce que dafa am solo ci làmb, gàllaaj?
Waaw, xam nga aspect mystique moom pour nga dugg si day xóot. Mooy ñaar rek ci nekk: da nga koy gëm wala nga bañ ko gëm. Parce que tey dafa bokk si aaru làmb, dafa bokk si aar bi. Tey bu mu amoon combat tey préparé lu xoolal, yàlla naa entraîné un an. Ñi ngay àndal ñu gis ni yoroo benn biteel, dañ naan kii day xaru, day font. Du ñu am gëm-gëm ni.
Lan la, psychologie la wala lu am la?
Psychologiquement la. Tey buñ la nee entraîné nga physiquement, taxaw nga, mais nga ñëw gisuñu benn biteel si yow, mais dinañ ni kii day xaru.
Lu tax mu entraîné pare te sanguwul, takkuwul, nangam nangam? Parce que lu si bokk la, aar la. Da nga koy gëm nga di ko def, wala nga ni gëwuma ko, du ma ko def. Boo ko gëmee si làmb am na, mais boo ko gëmul si làmb amul.
Mais Bombardier ku gëm gàllaaj la, da nga dul indi gàllaaj ji ci biir làmb ji rek. Mais Bombardier, yow mii yaa gën a gëm.
Mais damay ñaanlu.
Non, waaw, moom laa la wax, mais Bombardier, yow da nga gëm gàllaaj.
Waaw, xam nga tey su doon, xam nga tey dafa am loo xam wax naa la ko, mas naa la ko wax su biir émission bu jëfa bu yàgg, ma ne la su ma toogee ne la gëwuma gàllaaj, nga gis ma tey ma am combat, takk ay bagage, yor sama bitel di sangu, di nga ni Bombardier bi dina wax du dëgg. Da ne woon gëmul gàllaaj te mu ngi sangu, mu ngi takk. Làmb moo ànd ak mystique, du dëgg. Mais nag du mystique mooy tax nga daan wala nga daanu.
Ah bon?
Ah déedéet.
Lan moo tax nga daan?
Ma ne da ngay entraîné, da ngay fort mystiquement, fort moralement, ah, psychologiquement, fort physiquement aussi.
Médoune, ñun ñuy toog ci làmb, du ma tudd tur, mais reporter yi nekk ci làmb yëpp dafa am fu ñuy dajee ci biir làmb. Fi ñu dajee ci biir làmb mooy géewu làmb, bu mbër di tuus ak bu mbër di def gàllaajam yu mucc. Mais Médoune, ñun fi ñu taxawoon, mën nga ma seedee keroog bi mu Eumeu Sène di jàkkaarloo ak Bombardier, maaw ba ma mën a indil image boobu naa ci kontaan, mooy fii Bombardier yore genre fas boobu takk ci dàll di wër géew bi. Mais foofu kàngamu làmb yëpp dañ ne Bombardier gàllaaj da koo jàpp. Ñëpp merci, dans l'unanimité, ñëpp dañ ne Bombardier mi dañ ko jatan, gàllaaj da koo jàpp.
Waaw, xam nga mooy li nga wax léegi rek lay dellusiwaat. Xam nga tey làmb ay takk la, tegtal la ak ay seetlu. Xam nga tey boo nee ma mystique graaw nga yor, da nga gëm mystique, da nga nangam nangam, ba pare beneen combat nga ne ma ci dañ ko jàpp mystiquement. Man dama wax ne ko su fekkoon yor naa mystique yu graaw, yor naa nangam nangam, kenn du ma jàpp mystiquement. Mooy li ma la sànq, même man buñ ma jàppee mystiquement, man du ma gëm ni jàpp nañ ma mystiquement.
Ok, mais Waaw.
peut-être ñiy seetlu. Wala ñi nga xam ne dañuy am lu ñu daal seetlu nga daan def te defatoo ko, wala loo waroo loo daan def te defoo ko si combat bi, ñu ne jàpp nañ ko mystiquement. Mais man du ma ko mës a gëm, du ma ko sax. Du ma ko sax.
Contre Eumeu Sène, gàllaaj dala jàpp.
Man gëw ma ko, gëw ma ko man.
Mais sa entourage gëm nañ ni gàllaaj dala jàpp.
Xaj na ñoom ku nekk li ngay seetlu si nit. Xam nga tey nit ki mën nga seetlu lu mu daan def jouru combat defu ko, wala ngeen ñëw si làmb lu mu daan def defu ko. Yow intérieurement nga ni ah, man kat sa waa ji daan na def lii te defu ko, wala gis naa lii te gisuma ko, wala daan def na nangam te daaw ko def. Su boobaa mën na def analyse boppam ne kii kat sama waa ji peut-être laal nañ ko mystiquement. Mais mbër miy bëree, ku nekk ak sa gëm-gëm. Man gëw ma woon ni, gëw ma ni mystiquement jàpp nañ ma.
Keroog gëmoo ko woon.
Déedéet.
Mais gars yi gëm nañu, spécialiste yëpp gëm nañ ne keroog gàllaaj dalaa jàpp.
Waaw, ñoom kan xam nga xalaatu doomu aadama kenn mënu koo teree xalaat li mu bëgg xalaat.
Bomb, yow mës nga ñëw ci làmb gàllaaj jàpp la?
Non, du ma ko gëm, même nee naa la bu ma jàppee.
Waaw. Non, Mais boo may jox ay anecdote laay wax quoi, ñuy waxtaan.
Du ma ko gëm.
Parce que ñëw ci làmb gàllaaj jàpp la.
Non, laa la may la, même su fekkee ni ñëw naa si combat tey ñàkk ko ñàkk bu simple, man ba booba du ma gëm ni mystique def ma jàpp.
Mais jour bi ngay bëri ak Balla Gaye numéro 2, jour bi nga xamante ni moom nga doon jël kii bi, mais yow ci man nga ñëw ne ma dama xiif, banaanaa ngi nii.
Waaw.
Mais man affaire boobu dama jàpp, dama jaaxle, ma ne Médoune, est-ce que sa waay gàllaaj jàpp ko?
Ah waaw.
Da nga ñëw ba si man ne ma non Lamine, añaguma ba tey, dama xiif.
Ah.
Ma gis la nga génne banaana di lekk banaana, ma kaay ñu lekk, dama xiif. Médoune, maa ngi Médoune ñu ngi waxante ne mais Bombardier bi gàllaaj da ko jàpp.
Jour boobu nee na tey la Ndakaaru di gis lu
Te yow biir bés boobu nga ne ma tey la Ndakaaru di gis lu musul gis. Dëgg la Médoune, dëgg la Médoune, yàlla nga fi yàgg.
Médoune du fàtte.
Non, dëgg la, waaw, non, dëgg la.
Ah dëgg, non, combat boobu nag du affaire mystique seulement, dañ teel a génn Mbour. Combat bi man 11 heures et quelque fekk dama Dakar, dañ teel a ñëw. Bi ma yeewoo, avant may wax waxi ndékkee yooyu, gars yi ni ñëw dema dañ takk niñ dem. Bi ñu demee ndékkiwuma, heure añ aussi añuma.
Mi ngi la fekk ci biir stade.
Ma fekk ñëw naa. Imagine tey ku war a bëre ngoon, xëy ndékki woo, añoo. Waaw, day métti. Waaw.
Mais keroog guddi gu neex la. Sénégalais yi, dama lay fàttali nii Futurs Médias moo yoroon exclusivité boobu, mais lañ tuddee kër Bombardier ba tey jàllul.
Waaw, boobu.
Ñoo reerandoo, moo ñu paye michu bi bu baax, jëndal ñu xar entier. Futurs Médias yóbbu matériel yu gën a high tech. Dibiterie le Fou lañ demoon, mais ñu ñëw tourné nañu, direct bi jàllul. Maa ne ma comme direct bi jàllul, nañu ñëw ñu enregistré ci kaw, ñu enregistré ci kaw.
Affaire yi ñu ñëw mu weex tàll, mais jour boobu maa gis ay jinne man kër Bombardier, ay jinne laa gis. Non, c'est vrai. Mais boobu yow affaire boobu jaaxal la woon.
Bàyyil tooñ waay.
Mais dama yaay affaire boobu jaaxal la woon.
Mais gars yi Mais gars yi Dakar dañ doon tooñ, dama am ay jinne.
dañuy waxtaan, waaw. Waaw.
Da nga gis jinne keroog.
Dama gis jinne keroog.
Waaw, maa ngi leen denc.
Ah, jinne yi dafa am moment bu ñuy génn, moment bu dul génn.
Maa la booleeg jinne yi, moo tax may leen lu mu defar yàq leen ko.
Mais boobu affaire boobu, jour boobu, parce que yow sa bopp, sénégalais yi ngeen baal ma, moom moo ma woo ne ma li ngeen enregistré baaxul, ma ne ko waaw, mu ne ma xamoon naa ko.
Waaw, maa la booleeg ñoom.
Mais boobu xanaa seen jinne jooju bi ngay dajeeg Eumeu Sène ñëw dafa gré woon.
Non, dama lay tooñ rek la.